Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 20 fan ci tul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juin ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi jëleef na ci Abi Dar, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nu mu daan nettali, jëlee ko ci boroomam mu barkeel mu kawe mi, mu wax ne sunu boroom dafa wax ne: yéen nit ñi, dangeen di bàkkaaru guddeeg bëccëg, man may jéggale mbooleem bàkkaar yi, sàkku leen sama njéggal, ma jéggal leen. Xaddis bi Muslim nettali na ko. An Abi Dar an innabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawa an illahi tabaraka wa taala annahu qaal: innakum tuxti'uuna billayli wannahaar wa ana aghfiru dunuba jamia fastaghfiruni aghfiru lakum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili, tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yi tegal 37 simili, timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yi tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.